Non.
Waaw, en 2019.
Waaw, kon du ngeen xaar bu courant bi ñëw ñu
Non, mais lii ci la bokk. Lii ñun lépp luy justice xeex nañ ko.
Donc ça veut dire pour yéen dañ leen a seppi.
Ah, ñun de suñu ay position yi ñu jël.
Est-ce que seen position?
Non, suñu ay position yi ñu jël ci wax dëgg.
Li ngay wax ni sa position.
Non, suñu position, le collectif bi ñu jël, nga xamante ni mooy wax dëgg, wax li nga xamante ni moo fi ne. Boobu ba tey soo mi ngi koy wax naan da ngeen di jël dossier Azoura Fall, dossier Azoura Fall. May rappeler ni fii am na ay Sénégalais yu fi toogoon jël ay dossiers yoo xamante ni chaque jour moom la ñuy wax ci télé bi parce que moo leen arrangé, te dañ daan xool lii dëgg ñu di ko wax. Te ñun gëm nañ ni lii dëgg dañ koy xool di ko jàllale.
Ñi ñu jël nii, par rapport ak seen profil.
Non, Côté boobu damay mbalak sax. Non, man damay wax nii rek pour jàll. Ah, waxewu ma ko dara. Non, man sànq dama sant. Non, attends, sànq dama sant initiative bi ba pare parce que ñun dañ ko yàgg a yuuxu. Mais damay takki ne soo waaye ne ko xañ na peut-être suñ position yu dëgër yi moo tax.
D'accord, alors Djibril Alors information bi dañ ko wax sànq, mais gis ñu lu ko confirmer.
xam naa ñu force suñ quoi.
En tout cas kenn ku ko jege moo ne loolu moom ci lay jëm. Su ma juumul, Cheikh Oumar Sy la, ancien député te jege Amadou Ba, ci ne Amadou Ba dana génn APR. Ndax information bu ni mel am nga loo ci xam, loo ci mën a dëggal? Yow sànq ci bi ñuy tàmbali annoncé nga ni génn nga APR, da ngay samp leneen. Bëggoon nga booleel ma ñaar yooyu ne su koy déggee.
Waaw, man dama jàpp ne Amadou Ba.
Mais temps nag grand bi dafa gën a objectif. Barke Rasulullah, xoolal.
Booy man
Moom bu débat bi kawee, xam-xam bi day leer.
Cheikh Oumar Talla, bàyyi mu tontu ci sama
Écoute-moi très bien, moi j'ai toujours été très objectif. Kenn feesul sama bët, lijjantiwuma kenn, kenn du ma gis Pastef, kenn du ma gis Pastef.
Mais Sonko bu la wooyee dalaa soxla ci réew mi, doo ñëw.
May ma, Sonko bi may xeex pour Sénégal, neex dëgg Yàlla politiqueul. Xëy na nag Yàlla moo ko may moo gën ma siw ci politique, waaye la ma xeexal réew mi moom boobu ñoom xëy na sax moom maguma ko lu bëri, waaye président bi fi toog tey Demba Diop laa def ba génn fa, xëy na ba nekk université moom mu doog fa.
D'accord, ñëwal.
Te boobu maa ngi xeex.
Dama lay cuq nii rek.
Waaw, loolu benn la. Ñaar, président Macky Sall, fu ma gisee loo xam ne jàpp naa ne injustice la woon, wax naa ko. Mais dama jàpp ne injustice jarul nërmel Sénégal. Le Sénégal est au-dessus de toute considération. Am na yu ma jàppoon ne injustice la ñu teg ko waa Pastef, waaye dama jàppoon ne waa Pastef pousser le bouchon trop pour, parce que il faut toujours ñu xam ne réew am na nu ñuy xëccee rek mu dagg, te bu daggee bu tàkkee ñëpp la tàkkal. Mais bi ñuy xeex pour Sénégal boobu, donc dama bëgg mu leer quoi. Maintenant nekkuma fi tamit pour wax ne démb d'accorduma ci criminaliser góor jigéen, tey Ousmane Sonko toog ma ne foog ñu criminaliser góor jigéen. Non, du ma ko défendre. La may wax démb mooy sama waxu tey.
D'accord.
Ku bëgg nag nga tapé Google, nga dem nga xool.
Ñëw ci laaj bi, yow démissionné nga APR.
Ma ne Xam nga
Ndax waaw, Amadou Ba daa démissionné.
Ak lu tax nga démissionné?
Waaw, xam nga Pape, on discute peu et bien. Tu sais, moi je me suis toujours battu contre li ñuy wax injustice dans ce pays, mooy ñi am alal ci kaw Sénégalais yi. Donc man dama ko mës a xeex. Soo gisee si biir administration ma tardé ci la ca ëpp, sama xeex moo tax. Yaa ngi dégg? La ma doon xeex ba ma koy xeex boobu ñii xeexuñu ko. Kon man mënuma nekk ci nguur boo xam ne dem nañu xeex, ma xëy suba ñu ne ma la ñu doon wax lu bëre amu ci. Oui, ma gis Bëri na terroriste.
Li ñu doon wax comme. Ah, ok.
C'est-à-dire nga gis ne lu ci bëri am na, en tout cas ay deal yu am yoo xam ne man awma ci dara lu ma leer. C'est comme si je suis à la périphérie et que tu veux que moi je soutienne des gens qui se sont enrichis, te man awma, je me suis pas enrichi, awma xaalis, ay nit sàcc ma leen di jàppale.
Lekk ma ginaar sama gémmiñ niin.
Dama ne,
Loolu olof naan lekk ma ginaar sama gémmiñ niin.
musuma jàppale sàcc. Dama jàpp Sénégal, ñu xeex pour développer ce pays.
Te xam nga ni ay sàcc am na ci.
Non, mais dama ne du ma bu dee loolu la, bu ñu nee reddition des comptes, man dama war taxaw naan waruñu def reddition des comptes. Damay ne képp ku jël alalu askan wi na nga ko génnee, képp ku jël alalu askan wi nañ la topp. Loolu ànduma ceeg doomu aadama, ànduma ak tam doomu aadama ci complot. Donc loolu benn la. Beneen mbir bi mooy man am naa liberté. Sama Front pour la République bi ñu koy créer boobu alternance amul. Je l'ai créé en 2021 pour défendre la République.
Tey jàpp naa ne foofu laa gën nekkee à l'aise pour exprimer sama position politiquement.
Mais Djibril, Djibril,
li ma gëm ci Sénégal. te dinaa ko xeex. Te dinaa ci dem ci élection législative.
Mais Djibril, dafa ndànk, il est arrivé des moments yoo xamante ne Su dossier daan am, moo xam ci Ousmane Sonko, moo xam mbiru Adji Sarr wala yeneen yu mel ni doon, yow da ñu doon xamal nañu maanaam information yi ci am, yi ngeen ci am yéen ci biir ci APR dafa béton de telle sorte que xëy na moo doon justifier say position.
Waaw.
Da nga ma bëgg a wax ne yow kon entre temps da nga rendre compte que ni en réalité loolu ñu doon wax dara ci amul.
Pape.
Wala oui, yow yaa dem gëstu ba gis ni dañ leen lëre, wala dañ bëggoon xam.
Pape, Affaire mœurs de Adji Sarr, mën nga nangu ne mosuma ci sore.
qu'est-ce qui s'est passé? Waaw, pas loolu, mais dossier.
Non, xaar, xaar, xaar.
Terrorisme.
Affaire mœurs de Adji Sarr, musuma ci sore. Tout ce que j'ai eu à dire avec courage mooy ku ñu woo man, suñ ma woon suba ma wuy ji. Suba suba. Gendarmerie daf may woo ma dem. Man am naa dossier gendarmerie boo xam ne loolu dañ ko waaye du on a ce gendarme là, il a fait du n'importe quoi. Nit dajji sama boutique, yóbbu sama alal. Booy bi mu ngi dox ci suuf si ci biir est damay saaga gendarme bi. J'ai dit que il faut respecter les forces de défense et de sécurité. Il faut respecter l'État. On ne peut pas pointer tous les fonctionnaires pour dire kenn baaxul.
C'est important.
Dama ne loolu man munuma ci ànd, ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Pour dire même buñ la comploté, même su dee Macky Sall moo lay faagaagal, am na des voies et moyens nga xeex, ñëpp taxaw. Bu nekkee injustice, ñu taxaw jàmmarloo ak Macky Sall. Wax naa ko la waxuma?
Wax nga ko.
Waaw, kon loolu awma ci lu ma ci.
Kon li ngay wax ni damaa dem ba xam ne ndekk lii ay sos la dara.
Dama ne maintenant.
Waaw, loolu lan la?
Xaw ma ne état, man munuma jàpp état à des niveaux de responsabilité, mais gouverner sénégalais yi, un ministre Antoine Diome mën a taxaw mais wax yoo xam ne c'est du vent. Loolu laa wax. Pourquoi ñu xëy suba rek créer une loi d'amnistie, bëgg nëpp nëppal lépp? Mais bañ ko defee, dama ne ànduma ci, Pape, wala waxuma ko?
Waay.
Ba ñu defee loi d'amnistie, j'ai dit baale am na solo, waxante baal ma am na solo, mais apartheid bu mu amee, Nelson Mandela bu mu génn dafa ne commission de vérité. Waaw, vérité d'abord, après réconciliation. Waaye mënoo xëy suba ñu dagg ay tànku xale, ñu faat ay xale, ñu boom ay xale, mais après ñu ne la 2021 à 2023, mais dara amul Sénégal.
2024 ba 2024.
Mais Pape, loolu xel nanguwu ko. Dafa doon loo xam ne daf maa bett. Yaa ngi may dégg? Bu pare ànduma ci. Waaw, léegi tey ku mel ni waa ji wax ne moom moo daan def ay cocktail molotov depuis fi mu ne ca dëkk ba mu ne.
Tunkara.
Tunkara. Mais au moins il a eu du courage. Mais côté ña nga xam ne ñoo yoroon réew mi tamit, bu dee dafa am ay complot, am ay mbir ba ay nit faat ci, mais Pape, loolu tamit war nañ ko leeral.
Kon même ba ci pétition bi nga xam ñu ngi naan faaw ñu lijjanti Macky Sall ni mu yoroon réew mi 12 ans, da nga ànd ci pétition yi ñu mel?
Pape, dama jàpp ne réew dafa war a dox ci dëgg. C'est-à-dire que tey jii politique warul tax nga nekk au-dessus des lois. C'est-à-dire que dañu gëm ne les politiciens, ku def politique rek yow tu es au-dessus des lois. Tey le premier ministre Ousmane Sonko, pour man warul nekk au-dessus des lois. Est-ce que dégg nga li ma wax?
Waay.
Pour man, Macky Sall en tant que président dafa war a am taxawaay, njabootam ak ñi nekk ñëppay doon njabootam. Donc bu doyee dañu dem ci Sénégal, ñu rey ay doomu aadama, dagg ay tànku nit, xëy suba gars yi ne y a rien, dara musul am. Te man ma gëm ne aussi bien l'État am na des responsabilités, aussi bien des hommes politiques am nañu ay responsabilités ci li xew Sénégal.
Laaj bi gën a leer mooy bu ñu mandat d'arrêt woon Macky Sall, jàpp nga ne am na lu ko war a justifier?
Ah. Dama jàpp ne wax nañ fi ay gendarme yu ñu rey, Pape.
Loolu jar na rek ñu mandat d'arrêt.
Oh Mais Pape, dans quelles conditions? Man du ma jël wax bi di ko personnaliser sur Macky Sall. Dama wax ne am na lu xew Sénégal. Suñu force de défense et de sécurité yi, c'est des professionnels. Jàpp naa ne lépp li xew Sénégal, état bi mu ngi yor ay dossiers yu leer ci li fi xew. Waaw, nañu situer les responsabilités. Képp koo xam ne bu dee man dama takk ci complot, man nañu dal sama kaw ba nit dee ci. Loolu laa jàpp. Moo tax ma ne man dama taxaw ci sama Front pour la République pour défendre ay principes.
Génn APR.
Waaw, mais dama ne dama taxaw sama Front pour la République pour défendre ay principes.
Waaw,
Principes yooyu nag, bu ma koy défendre, muy tey jii bu ñu taxawee ci le cas de Bah Diakhaté, dama ko condamné. Les propos qu'il a tenus, Non, je dis c'est extrêmement grave, mais dama wax ne saaga tout court doomu aadama warul, mais article 80, ñun dañu jàpp ne loolu Sénégal daf ko dépassé. Waxuma ci kaaw Bah Diakhaté, ah, su fekkee ne li mu wax moo ko wax, ma dégg ko, mais c'est très grave. Waxuma sax sur Ousmane Sonko, ci keneen ku mu ko mën a wax, du yoon, tegul ci yoon. Non, dama ne tegul ci yoon. Imam bi wax la mu wax, mais loolu on ne peut pas se permettre un père de famille nga xëy suba wax ko lu la neex. Loolu dama ne soo waxee lu la neex, lu ko neex dal la. Waaye nag dama wax ne par contre, sur le principe de droit, Sénégal war nañu xoolaat l'article 80, ndax nekkoon na un fourre-tout ba président bu la bëggee jàpp wala opposant bu ñu bëgg néewal doole, fa lañ daan jaar. Kon tey yooyu war na bokk ci waxtaan bi ñuy waxtaan ci wàllu justice.
D'accord. Amadou Ba
Donc loolu c'est des principes.
Mouvement bi soo ko lancé dama si bokk yow. Sa mouvement bi dama si bokk.
Amadou Ba génn wala génnul?
Nga ne?
Amadou Ba.
Amadou Ba.
Génn, waaw.
Xam nga Amadou Ba, il est libre. Jàpp naa ne daal liñ ko def, Man de liñ ko def, suñ ma ko defoon, def ma candidat, ma dem ba ca biir ñu faqastal ma, kenn xamul li xew.
waaw.
Non, loolu kuñ ko def war nga xawlaat sa bopp, génn wax ak sénégalais yi, wax li waroon loolu, lu indi loolu, parce que am na yuñ ko jiiñ. Xam man maa ngi ci biir APR, taxaw ne élection yi nañ ca dem, ku gagné gagné. Wax naa ko la waxuma ko. Élection yi buñ ko reculer, bu dee Amadou Ba la ñu bëgg daaneel, nañu dem ci élection yi, lu ñu am jël. Ñu dem, ñu gis ne dañoo bloqué ay mbir, bloqué les moyens. Loolu nag Amadou Ba moom ko gën a xam. Man maîtriser wu ma ces aspects. Xam naa ne daal mbéjub kanam borom a koy fajal boppam. Léegi nag bu fekkee ne liñ ko waxal ne dafa demoon jaay suñu pétrole, wax ak France, ah, loolu moom trahison la tudd. Waaye bu dee ay sos la pour mën a justifier la tax ñu xeex ko, loolu moom moo ko mën a leeral Sénégalais. En tout cas ñun jël nañu suñu responsabilité politiquement pour continuer xeex pour que Sénégal dem ci kanam.
D'accord, oui.